Ginnaaw ñu ngi ko àndee woon si suba ak démb ak si suba ak tey léegi, macha Allah, nekk si liggéey bu rafet boobu. Tey nag ñu ñëw fii nga xamante ne mooy Touba Xelkom, nga xamante ne fi lañuy dugal ngooñ mi. Macha Allah, mbokki taalibe yi, mbokki soppe yi, ñëpp, daayira yi, fondation yi, ñëpp dajaloo fi ñuy fat ngooñ mi si biir. Kon mbokki fondation bi, dañuy ànd ak yéen si biir rek, xool suñu mbokki jëwriñ yoo xam ne ñoo ngi si liggéey bi, ñu laaj leen ban mbégte leen am si li nga xamante ne mooy liggéeyu Xelkom bi. Kon topp leen ñu xool suñu benn jëwriñ, laaj ko ban mbégte la am si moo leen liggéeyu Xelkom bi. Ah waaw, Sëñ Fallu, Sëñ Fallu, topp ñu, Sëñ Fallu, topp ñu. Jëwriñ, maa ngi lay nuyu, maa lay ziar.
Ñu sant bu baax.
Naka coono yi?
Ñu sant Yàlla bu Maa ngi jàmm baax.
Baa yaa ngi si jàmm? Jëwriñ, ban mbégte nga am si liggéeyu Xelkom bi nga xamante ne nekk nga si?
Waaw, liggéey bi de, wax dëgg Yàlla moom kontaan naa trop. Taalibe yi, macha Allah, jàmbaar lañ. Waaw, takku nañ, mobilisé wu ñoom ñëpp, ànd liggéey. Waaye nag fiñ koy liggéeyal da koo jar. Waaw, ndax sëñ Saliou moom mënuñu koo fay. Waaw, wax dëgg Yàlla moom kontaan nañ trop. Gars yi ñëpp ñëw nañ, takku nañ, liggéey nañ, macha Allah. Wax dëgg Yàlla kontaan nañ bu baax a baax a baax a baax a baax. Ñu ngi sant sëñ Saliou, di sant sëñ Cheikh Saliou. Ah, wax dëgg Yàlla ay jàmbaar lañ. Tey lii maanaam yéene ko taalibe yi moo taxoon mu yaatal ko nii, waaye dana woon ne sax maanaam waa daara yi rek mënoon nañ koo liggéey, waaye bëgg a dimbale jaam ñi moo tax mu yaatal ko, woote ko. Wax dëgg Yàlla kontaan nañ trop.
Macha Allah, jëwriñ, ñu ngi lay jaajëfal bu baax. Wax dëgg Yàlla kontaan nañ. Koo laaj kàddu mbégte lay joxe. Kon dañu xoolaat suñu mbokk, suñu beneen jëwriñ rek, ñu jébbawaat ko suñu kàddu, ban mbégte la si am. Jëwriñ, maa ngi lay nuyu.
Waaw, ñu ngi lay delloo ziar bu baax. Noo def, yaa ngi ci jàmm?
Ñu ngi sant ko tedd ki. Naka coono yi?
Waaw, ñu ngi sant, ñu ngi sant bu wér.
Jëwriñ, ban mbégte nga am si liggéeyu Xelkom bi nga xam ne Serigne Saliou woote na?
Waaw, am nañ mbégte bu baax. Wax dëgg Yàlla am Serigne Saliou moom li ñu woote na rek, yaakaar naa ne jullit yëpp ci war a teew. Dëgg Yàlla am nañ mbégte bu baax a baax. Liggéey bi gis ngeen ko ñu demee nii, bàcc nañ ko, bees nan même indi ñu indi kii gi gerte gi ak ngooñ bi ci lañ ne toll nii. Wax dëgg Yàlla am nañ mbégte bu baax a baax. Teew fi moom, wax dëgg Yàlla ñi nga xam te dañoo bëggoon a teew te teewuñ tamit, Yàlla suñu borom dogal bu déwénee ñun ñëpp ñu dajandoo fi.
Macha Allah, amiin. Bàkki boon la. Yow ban ci nga jógee? Ban
Jolof, Daara Jolof.
Daara Jolof nga jógee?
Daara Jolof lañ jógee, waaw.
Macha Allah, jëwriñ, ñu ngi lay jaajëfal baax. Ba tey koo laaj nag mbégte la lay laaj, buñ ne góor ne jigéen. Kon mbokki soxna yi, faaw ñu xool leen ñoo ne seen liggéey nan lay doxalee. Ah yaay booy, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay siyaar.
Naka coono yi?
Jàmm rek.
Ba yaa ngi si jàmm?
Maa ngi si jàmm.
Naka liggéey Xelkom bi nga xamante ne Serigne Saliou woote na ko, noo gisee liggéey bi?
Liggéey bi neex rek.
Waaw.
Neex rek la def. Waaw. Sëñ Saliou moom mu woote ñëppay dem. Waaw.
Ndeysaan, macha Allah, suñu yaay booy dafa mel ne dafa bari kersa lool. Ñoo lay siyaare bu baax, di la ñaanal jàmm. Kon mbokki taalibe bi, noonu leen ko waxee, liggéey bi moo nekk nii. Kon ba tey xam naa dañuy gën a dugg si biir rek, laajaat ñi nga xam ne ñooy mbokki jëwriñ yi te nekk si liggéey bi. Jëwriñ, maa ngi lay nuyu. Boobu ba tey maa ngi lay gis si liggéey bi ngay góorgóorlu.
Waaw, ñu ngi lay ziar rek.